Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayidina imaamillahi mahdil muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabiahum bi ixsaanin illa yawmi diin. Gannaaw ba nu sante Yàlla, di musu ci seytaane, di julli ci sangub sang yi Seydina Limaamu, di ñaan Yàlla yokki leeram ak njabootam gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi, di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla na sama borom ba yërëm leen te jéggal leen. Waaye di ñaanal sunub xalifa Seydi Muhammadul Muxtaar, Yàlla na fi yàgg te gën a wér, mu ëmbaale mbooleem kilifa di nekk mbooleem jullit. Di nuyu ak di ziyaar, di ndokkeel képp koo xamante ni yaa ngi dégg tey ñaan audio yi daal Yàlla na la fekk ci jàmm. Di ñaanal ñi tawat, Yàlla na sama borom ba yëkki leen, ñi nekk ci xat-xat Yàlla na sama borom ba teggil leen ko, ñay fàggu ji wërsëg nekk biir réew ak biti réew Yàlla na sama borom ba yombalal leen ko ci barkeb Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla ci kàntanam ak mbaaxam, wooteb Seydina Limaamu bii nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam moo ñu yëkki ñun der wu ñuul, ndax Yàlla moo ni woon xeet wu ne rek danaa ca yónni ab ndaw. Mu yónni woon nag ci xeet yépp ba mu des bu ñuul. Bu ñuul nag mu jëlaat ki gën ci yonent yi yónni ko fi muy Seydina Limaamu. Bés ba mu taxawee nag biral loolu mooy waaj a ñëw, muy appel bi. May ñaan ñun ñépp ñu waajal ko, tey ñaan Yàlla defal ñu ci xéewal, defal ñu wér, fekkeek tal ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaam. Tey nag dañuy fas yéene dellusiwaat ak yéen ci taarix, comme ni ñu ko waxe woon bi passé ci Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ndaw. Woy juróom maam Alasaan daan ko yónni ay soxlaam, lu ci mel ni tool, ba ay kéemaan daan ca fenn, garab yi daan ko nuyu ak daan ko sujjootal ak di wax ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tiire woon ci nag ay leçon yu am solo ka ni ndaw daal bu tolloogul ci liggéey jox ay woy juróom dooleem, kàntanam, wéram, naka dex ci xitmaal ay woy juróom, maanaam di dox ci ay soxla ay woy juróom, ndax xale amul benn njariñ lu ñu di ko yónni muy dem bi ñëw. Kon loolu ñun ndaw ñi war nañ cee bàyyi xel. Beneen bi mooy setub kàllaamu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu dafa bokk ci li nga xamante ni day yombalal ab yonent ngir mu mën a véhiculer message am, ndax ñi ngay waxal kat war na noo xam li ngay wax. Kon ba mu nekkee xale loolu nemmeeku woon nañ ko ci moom, waaye nag leeru kanam ga ba nit ña daan sawar si mu dugg seeni néeg guddi, ndax fu mu mësaan a dugg rek macha allah leer ga day génn ca moom. Ñu waxoon misaalu jëmmam ja si ay njabootam, lu si mel ni leer ga feeñ ca maam Seydi alayhi salaam, lewet ga feeñ ci maam Njoon, waaye taaru kanam ga feeñ ci maam Babacar. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Tey nag ñu jël téere bi nga xamante ni mooy Busral Muhibbin, muy téere bu màgg, di téere bu am solo, di téere joo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi waxtaan ci diine ji war nga cee bàyyi xel. Ndax sunu maam Muxtaar day tëbul tëb rek bind téere bi, waaye Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo feeñu taawam bi ko fi uutu woon muy maam Seydi alayhi salaam, ni ka mu wax Cheikh Muxtaar ngir mu bind. Kon nag képp kenn su ñun war naa bàyyi xel téere bi. Yàlla na Yàlla fayal ñu Cheikh Muxtaar, Yàlla na Yàlla fay itam ñi nga xam te ni ñoo ko yaxalaat ci ginnaawam, ku ci mel ni imaam Muhammadul Saxiir ak mag ñépp. Cheikh Muxtaar nag nee na wa kaana min xisaalihi fi sha'irihi, nee na bokk na ci ay xar baaxam moom Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam ci ba mu nekkee ak ndaw. Nee na anna kullama xaalahu aw raahu fil manaami yaati shari'an. Nee na lépp loo xamante ni Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam mas na kaa wax, wala mu gis ko ci ay gént, maanaam mu tëdd di nelaw gis ko, nee na loolu day ñëw ci lu gaaw. Loolu nag dama gis ne ñu bari dañ koy jàppe lu oyof, la ma waxoon rek sa ba mu daan dëgg sobee ganaar ba taxaw, du lu woyof.
Waaye lii Cheikh Muxtaar wax, ku xam lan mooy géntuk yonent ak engagement ci bi nekk xëy ni nangam dina am, loolu am, wallaay ku ko xam di nga xam ne lii du woyof, ndax Yàlla daf see daaneel ay mbër, Yàlla itam daf see toroxal ay nit ci lii. Tey Musaylimatul Kazaab oote na ni yonent bi man d'accord naa ni Yàlla la yónni, mais nag pour yëfi neex da ngay d'accord ni man it Yàlla ma yónni, boo xëyee wax lii man tamit damay xëy wax lii. Waaye nan la ko Yàlla daan toroxale moom Musaylimatul Kazaab? Mooy lu yonent bi wax Yàlla ànd ci, lu mu def Yàlla ànd ci, lu Musaylima def Yàlla weddi. Dafa am ku feebar ñëw, yonent bi faj ci ndigalu borom bi. Musaylimatul Kazaab ñu andil ko koo xamante ni benn bët bi dafa pat, mu ñëw raay ka far Yàlla beneen bët ba pattaat, mu doon ab gumba. Yonent bi alayhi salaam di ñaan ci teen ya, teen yay balla ba ndox ma génn. Musaylima dem ci benn teen di ñaan, ban ko joxee ci wopp ndox bi mu ñaan ci sotti, teen ba daldi ngiis. Kon noonu la Yàlla doon jëflanteeg ñi nga xamante ni doon nañ taxaw di woote te li ñuy wax du dëgg. Kon bu la Cheikh Muxtaar ne bokkoon na ci ay xar baaxam ci ba mu nekkee xale, ci ba mu nekkee xale la wax, booba wooteegul. Nee na Seydina Limaamu lu mu mas a wax Yàlla ànd na ci. Seydina Limaamu itam bu masaana tëdd lu mu mas a gént Yàlla dëggal loolu, muy mbir mu jafe. Ndax ku jàng histoire yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaam di nga xam ni lii nga xamante ni mooy géntu yonent yi wax yu la. Ndax Yuusufa mooy ndaw li Yàlla defaloon ab gént wan ka li muy dooni ëllëg. Nan la nu ko Alxuraan nettale? Dama sa suratul Yuusuf, Yàlla nee na wayis xaala Yuusufa li abihi, nee na yow rasulillahi fàttalikul, ndax di nga demaat feeñaat nekk ndaw di wax ci mbirub gént. Mu ne ko is fàttalikul yow rasulillahi xaala ba mu waxee Yusuf, yonent Yàlla Yusuf, li abihi ñeel baayam ba yonent Yàlla Yanquba alayhimu salaam, yaa abati, yow sama baay, inni man de Yusufa alayhi salaam ra'aytu gis naa ahada asra kawkaban, muy 11 ci ay biddéew, wa sams ak li nga xamante ni mooy jant bi, wal xamar ak li nga xamante ni mooy weer wi, ra'aytuhum li sajidin, nee na gis naa leen ñoom ñëpp ñu di ma sujjootal. Xaala yaa bunayya, bàyyi ba yonent Yàlla Yanquba alayhi salaam ni ko yow sama doom, laa tax sus ruyaaka ala ixwatuka, mu ni ko ay sa gént gii de bu ko nettali mukk say mbokk, maanaam say frère, fa yakiidu laka kaydan, ndax amaana dinañ la fexeel. Lan moo tax mu ni inna sheytaan lil insaan aduwwun mubiinun, ndax seytaane kat mën naa dox seen diggante, ndax moom mooy noon bi gën a biir ci nit ñi. Mbokk yi, Yuusufa ba mu génteel yi dafa tiit. Ba mu tiitee ci la ñëw ci baay bi taf ci moom nettali ko ci li téere yi jàngale. Fekk bi mu ko koy nettali soxna si mi ngi leen di dégg, mu ne ko bul wax soxna, mu yonent Yàlla Yanquba alayhi salaam ni soxna si bul ko wax kenn. Soxna si bu mu xëyee wax ko doomi. Waaye li ñu ci amal importance mooy gént ga naka baay ba firee muy Yanqooba alayhi salaam. Mu ne ko yow day Yusufa alayhi salaam am nga 11 ci ay frère. Mu ne ko 11 yooyu ñooy weer yi. Mu ne ko jant bi man mii sa baay la, waaye lii nga xamante ni mooy weer wi mooy sa wayjur wu jigéen, te loolu dana ami après. Kon yonent bu géntee da ko war a xam, waaye yonent itam day mën a firi gént. Seydina Limaamu nag Yàlla defaloon naka yooyu yëpp alayhi salaam. Kon gént du fi guléet, te aussi géntu yonent yi dana taxaw taxawaayu li nga xamante ni mooy xibaar buy ñëw. Moo tax Cheikh Muxtaar ñaari baat la employé, lu mu mas a wax ak lun ko mas a won ci ay gént. Waaye géntu yonent yi aussi dina taxaw taxawaayu amr. Nan nga koy xame? Mooy demal ci ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Bés xaala Yàlla neen rasulillahi fàttalikul ba mu waxee, yaa bunayya, yow sama doom Ismaayil, inni ara fil manaami anni asbaxuka fanzur maza tara. Nee na maam Ibrahim daal xëy na Am doom ju ñuy wax Ismaayila ak Isxaq. Ba mu génneek Ismaayila bés nag mu séparé leen ay kër. Ba mu tëddee gént ñu ni ko mottali sab yéene, maanaam tëral gone gi nga rendi ko, muy ndigal lu jóge ci boroomam. Nan ngay xamee ni géntuk yonent yi des fois mu nekk ndigal? Mooy Yàlla dafa ni ko Ibrahima waxal ak sa njaboot. Ibrahima nag alayhi salaam xëy di wax ak doomam ni ko yaa bunayya, ay sama doom, inni man day araa damaa gis fil manaami ci samay nelaw, anni man Ibrahima alayhi salaam asbaxuka, ma di la tër di la rendi, fanzur maza tara, ana lan mooy sa xalaat ci mbir moomu? Xaala doom ja ni ko yaa abati, yow sama baay, if'al ma tu'mar, jëfal li nga xamante ni moom lañ la digal. Kon li nga xamante ni mooy li ñuy won yonent yi si seeni nelaw, maanaam ñun ñu gën ko xam ci baatub gént ndax moo gën a adéquat pour ñu mën ko firee. Day taxaw taxawaayu xibaar, waaye day taxaw taxawaayu ndigal. Moo tax mu ne ko yaa abati if'al ma tu'mar, defal liñ la digal, satajiduni insha allahu min as-sabirin, di nga ma fekk may aji muñ ci dogal bi, ci mbir mi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala sant na la ko. Moo tax Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam yii nga xamante ni daan na xew ci yonent yi, Yàlla defal na ko ko. Waaye nan la ko ko Yàlla defalee? Mooy xool bale Yuusuf gént na ko yàgg na muy door a am, bi Ibrahim am na 3 fan mbir may door a xew. Mais Cheikh Muxtaar nee na bàyyi lay deexee ni nangam dina am, loolu am. Loolu nag feeñ na si wàllu xibaar yoo xamante ni Seydina Limaamu alayhi salaam daan na ko wax mag ñi ñu di si teg seen bët. Waaye feeñ na itam si ndigal yoo xamante ni daan na ñëw ci moom mu di feeñ si kanamu mag ñi. Kon lii dafa am benn jàngat bu sew buñ ci war a tirer comme leçon, mooy Yàlla am na ay jaamam yoo xamante ni ba fii may wax ak yow mi ngi am yum leen di sédd, maanaam mbir dinay waaj a xew, ñoom Yàlla xamal leen ko, xamal leen itam mbir yooyu noonu lan moo ko mën a fànq. Moo tax ñooñu ñu jar a déglu leen. Des fois nag am si ñun koy séentu te du doon ñoom, des fois am ñoo xam te ni kenn séentu ko si ñoom mu doon ñoom. Moo tax nanu jox cër ñëpp te respecté ñëpp te bàyyi xel ñëpp te déglu ñëpp, ndax Yàlla ki mu gën a reconnaître mooy ki ko gën a ragal, ndax inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd si Yàlla mooy ki ko gën a ragal. Ki ko gën a ragal la wax de, waxul ki nangam, déedéet, ki ko gën a ragal. Kon nañu fexe ragal Yàlla sell, ndax Yàlla dina mën a yàkkiwal ay mbir ñu mën see dimbali nit ñi. Ndax yii Yàlla defoon muy ay gént ci yonent yi, gannaaw yonent bi wax na ci xadis ni géntub yonent yi wax yu la, dëgg la, waaye yii bu ko Yàlla daan def yërmande moo taxoon mu di ko def, ndax xam na ni am na lu war a ñëw, te bu waxee jaam ñi nan ci taxawee nii, loolu bu egsee Yàlla dina ko fànq ba du ma ba dootul egsi. Loolu dafa am. Kon nag nañu bàyyante xel bu baax a baax a baax te xam ne loolu ba tey mi ngi am. Beneen bi mooy tey ñu bari ñi ngi mbuboo lii di ci toj àdduna, mooy ñi ni wane ci télé yi, di leen wane ci réseaux sociaux yi, fu nañu dékk leen fa micro, nangam dina xew suba, nangam dina xew, ñu yor ay façon melokaan yoo xam te ni kenn xamul ay lan. Yooyu du diine, yooyu du islaam. Yëf yi da ngay sell, ragal Yàlla, maandu, dal, Yàlla di la door a jox ay mbiram. Ndax yi àndal ak nettali, yi àndul ak wanew, yi àndul ak rëy rëylu, ndax mbiru sunu borom la. Te alfadlu bi yadillahi yuti man yashaa'u wallahu zul fadlil azim. Yàlla nee na ngëneel maa ko yor, maa koy jox ku ma neex, ndax man maa yor ngëneel yu màgga yi. Kon nag macha allah, lu si jub ñu xam ni Yàlla la, bu dëngee ñu xam ni jaam bu matul moo doon wax. Kon nag ñi ngi fàttaliwaat ñépp nag balaa ñoo tëj sax ñaanu sunu baay Ousseynou suba la incha allah. Chérif nag man xaw ma lan la, ndax moom it lii amoon na sib cër wax benn mbir, loolu ñëw si lu gaaw. Ñaata at Chérif di wax internet bi? Ku si ne nga bàyyi ci xel lii may wax. Chérif ñaata at mu daan wax internet bi, naan xanaa gisoo leen tey fii ngay waxee wax ji dem ba Chine, loolu tey am na. Kon Yàlla na mu daan dëggalee maamam ci ay waxam, dëggalee ne ko Chérif.
Baneen bi mooy Oustaz Bara dafa wax wax bu am solo ci Chérif Ousseynou. Nee na ku taar jayoon mbaa askan ak xam-xam ak alal, na nga xool ci Baay Chérif sa tub Mahdiyu na. Mbokk yi, ku taar jay ba nga yaakaar ni doo fi jóge àdduna, xool Chérif moo la dàqoon foofu. Ku askan jayoon ba nga yaakaar ni yaa gën ñëpp, lu la neex ngay def, xoolal ci Chérif, xam ni bis bu dee ñëwee du xool ci taar, du xool ci askan. Ku alal jayoon, xoolal ci Chérif, xam ni macha Allah, dee bu ñëwee du xool taar, du xool askan, du xool alal. Yan moo doon jikko Chérif? Mu ni ab tab la woon, géejub teraanga lay misaal. Ñenn Chérif, il était généreux. Chérif am na ñoo xamante ni buñ ko daan gis ak taar bi dañuy bég, ñooñu daawu leen ko xañ, da daan xëy taxaw ci balcon am di jaabante, ñooñu di ko gis di bég ci loolu noonu. Chérif am na ñoo xamante ni moo leen daan dundal ci alalu boppam, te tey yooyu dafa tumuranke, yooyu dafa jafe. Chérif boo ko daan fekk këram, mën nga ko laajte ci biir nit ñi, ndax danga koy fekk mu toog ci suuf. Dafa modeste woon, wàcce boppam, daan sol perkal bi ba pare feeroon nag ci gëm gi mu gëm maamam sallallahu alayhi wa sallam. Man looloo ma gën a neex ci Chérif, dafa fiyeroon, ku mën a taxaw, koo mën a doon gisu la, Seydina Limaamu alayhi salaam rek la gis. Kon yàlla na nu ko yàlla fayal, yokki leeram, ñaan yàlla taas ñu ci barkeem, yokki leeri magam ja Seydina Baay Abdullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.